Nag du nawet.
Waaw, du nawet.
Ne daal ngelaw lu tàng li mooy ja dajek ngelaw lu sedd li.
Waaw.
Daanaka daal loolu mooy créer taw bi.
Mangoog.
Waaw, moom mooy créer taw bi. Mais nekkul nawet.
Waaw. Ndax Fagu woon naa tey pour jël ileer wutali Diofior.
Waaw, nekkul nawet. Ah non, boo ko defee kon nga sooy de.
Waaye bu ma déggee météo rek laa tegaat ileer bi.
Man nag Ablaye, sa man nag sa mbay daf may poser question. Man daal sa bay, mbay bi ngay bay jaaxal na ma de. Parce que man ba ma la xamee ba tey Ablaye, na nga da ngay bay te man mosuma gis koo may dugub wala sax mboq.
Ah, waroon ngaa ñëw Diofior. Ah, xam naa ne
Ah, man jaaxle naa de.
Ah, diggoon naa la fi gerte ak mboq de, waaye xam naa weesoogul.
Moom kay ci Dégg-dégg laa ci am man kay.
Ah, weesoogul, comme que horaire baa ngi daw.
Ama Ama daal ñeent ñeent at ak nii ñu ngi may dig gerte.
Comme que horaire baa ngi daw daal. Waaw, xam naa la ma la ca bëgg a xaymaal, la ma la ca bëgg a xaymaal moo xaw a tuuti nag.
May may toog may toog di xaar rek.
Ndax xam nga nawet yi fan yi taxu ko demee noonu. Te bëgg naa la may ay saaku saaku.
Waaw bu Waaw, mais sa bu ma amee benn saako sax doy na.
Waaw, bëgguma laa may leket. Waaw, leket daal xeeb naa ko pour may la ko.
Ah, mais bu ma amee benn saako.
Ñaanal daal nawet gi di ñëw mu gën a bari ndox ba yëf yi barke ba ma muuñ ca taaraar yaak bascule ya.
Waaw, nañ
Su ko defee day feeñ ci horaire bi, indil la saaku gerteeg ñebbe ak bisaab.
kon nañ ñaan, kon nañ ko ñaan rek. Xam nga fu mu toll nii wax nga bu wér moom.
Am na ci solo. Waaw, jërëjëf. Demba waar ca waar wa.
Xam naa làmmiñ moom Sénégal moom kenn gën laa neex làmmiñ.
Jërëjëf, bëgg naa daal ci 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 nawet gii ñu jëm.
Mais wax nga daal ba waruma daal, d'accord na ak yow.
Waaw, waaye mais bëgg naa ci nawet gi ñu jëm nga jël horaire bett ma nag Diofior, nga gis ma ca tool ya, nga xam ne ileer ba micro la ci micro yi.
Ca tool ya.
Waaw, jërëjëf, am na ci solo.
Waaw, baax na, loolu moom dañ ko waajal.
Jërëjëf Seydina. Tey ci wàllu actualité ñu ngi waajal beneen round nga xamante ne bu doonoon sax boxe ñu ne daañu taxawaat ci ring bi, Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, procès en appel 17 ci weeru avril. Bokk na ci yéenekaay yu bari nag jàpp ne xëy na Ousmane Sonko bu deful ndànk mun na cee jële jafe-jafe bu fekkee ne yoon attewaat na ba daanaat Ousmane Sonko, mun naa gàkkal wala boo xajamal candidature am ci élection présidentielle yu 2024.
Waaw, mu doon loo xam ne nii quoi qu'on dise tamit jaaxal nañu bari ah. Parce que dañu gisul vraiment procès boo xam ne procès en diffamation la, naka la mën a juree yu ni mel. Et puis deuxièmement si gaawtu gi nga xam ne nii gars yi def nañ ko jëmale ko ci appel bi. Lii nag bu amee daf may fàttali le cas de yaakaar naa Karim Wade xaw ma Khalifa Sall, parce que nii la ñu taxañee woon seen dossier, fexe ba rendre leen éligible ba finalement ñoom mosuñoo mun mujj ñoo bokk ci élection présidentielle yi di ñëw.
Karim ak Khalifa Sall nii la demee woon. Waaw, dañ ko baral inéligible. Da mel ni même scénario mooy tàmbale di feeñ.
Te loolu nag bu amee dinaa ñaawlu taxawaay suñu justice bi lee, parce que chaque jour damay faral di wax na temps wu justice warta nekk temps wu politique.
Tout à fait, waaw.
Boo gisee des fois bu ñu tuddee suñu institution judiciaire yi Sénégal yi na accim, lii moom moo ko waral. Parce que ab magistrat wala ab juge waroon nangu ab politicien nekk fële di la rëddal yoon wi nga xam moom war a jaar. Ñëpp wax nañ ko, xam nañ ko, temps wu justice bokkut ak temps wu les politiciens.
Nangoog bokkut.
Léegi nag procès bu doy ni procès diffamation, Ablaye tooñ nga ma, wax nga ci man loo xam ni waxul, est-ce que jar na lii?
Waaw, loolu mooy laaj bi waaye.
Jar na lii? Léegi nag bu fekkente ne yoon àtte na, xam nga keroog bañ koy wax maa wax naa la ko keroog. Keroog ba juge bi jëlee décision, keroog ba juge bi jëlee décision wax na ne tëj naa Ousmane Sonko 2 weeri kaso, boole ko alamaan ko 200 million ci suñuy koppar, dama ne la kat juge bi bett na pouvoir bi.
Am na loo ci jundoon, am na loo ci junjoon, waaw. Waaw.
Waxuma la ko woon.
Kañ
Moo tax ma ne la xoolal 2 fan ñett di nga gis gars yi def appel. Nii laa la ko waxee woon.
def appel waaye te mujjee na
Parce que ñoom actuellement nii dossier Adji Sarr rëcc na leen, mëntuñ cee basé wu pour jéem a daan kii Ousmane Sonko. Léegi nag ci dossier bi la ñu war a mën a lëngaamu pour jéem a fexe ba Ousmane Sonko du bokk ci élection présidentielle yi di ñëw.
maanaam mooy seen sànni tàccu.
Léegi nag question bu ñu war a mën a poser mooy, les questions bu ñu war a mën a poser mooy Ousmane Sonko bu fekkente ne fexe nañu ba du bokk ci élection présidentielle yi di ñëw, nan la réew mi nar a mel ëllëg? Question la bu ñuy poser, laaj bu ñu samp.
Waaw, laaj la gu samp. Waaw,
Bu fekkente ne aussi Ousmane Sonko fexe nañ ba du bokk ci élection présidentielle yi di ñëw, ndax moom président Macky Sall dina bokk ci élection présidentielle yi di ñëw?
beneen laaj gu samp.
Question la yoo xam dañ koy mën a poser, ndaxte munoo wax ne opposant bi fi nekk te ñëpp jàpp ne moom mooy opposant bi gën a fës ci biir réew mi, procès diffamation kese tax nga ne du bokk ci élection.
Mangoog waaye moo àkk
Yow si jëmu bopp conseil constitutionnel wax na ne fii kenn mënu fee am ñaari mandat yu tegaloo, est-ce que yow am nga kon droit bokk ci élection yi?
yu tegaloo
Bu boobaa bu amee dañu naan kat que justice la boo xam ne nii dafa tëddee njaaxaanaay.
tëddeewul njaxanaay.
Te yii nag bu fekkente ne am na, mën naa tax Sénégal yëngu, te ñaanuñu ko Yàlla. Dañoo bëggati Sénégal bu fekkente ne ñu ngi jëm ci ay élection, Nañu fexe ba suñu justice bi bañ a doon ay bras armés benn politicien. Nañu fexe ba dogal atte bu ñëwee nañuy lire le droit. Mais nag ndem def nañu appel, nañu ubbi suñu gët di xool. Ablaye, gis nga problème bii.
Li ci kanam rawi li gët, waaw.
Su fekkonte ne procureur dox joué woon na rôle am, xaaruñ woon ci moom muy ànd ak Mame Mbaye Niang naan dafay def appel. Xam nga dañuy bind benn rapport wax ne Prodac dañ ciy luubal lu ci tolloog 20 milliards ak juróom-ñeent ci suñuy koppar.
Waay.
Mais jusqu'à présent waxuñu ne luubal amul. Da nga dégg fu ñu ne luubal amul? Kon li ñu doon xaar ci moom procureur de la mooy bu ubbi ay information judiciaire, ubbil ñu ab enquête.
Jëmale ko ci milliardu askan wi.
Laataa ñoo lijjanti ndax Ousmane Sonko la mu tuumal Mame Mbaye Niang am loolu amul, mais nañu ubbal ab information judiciaire, ubbil ñu ab enquête, wax ñu bambola bi amoon ci Prodac, 20 milliards ak juróom-ñeent yi ñu ne dañ ko faa luubal, mais xaalis boobu lay fan la jaar?
Askan wi mun cee gindeeku.
Parce que ñun Sénégalais yi au moins bëgg nañu ñu leeral la ñu.
Waay.
Mais procureur yi, loolu la ñuy xaar ci yow procureur. Xaalis bi nga xam ni chaque jour ñu ngi koy tudd ne ñu ngi koy luubal ci biir réew mi, te ñun Sénégal lambda yi ñu koy subir, dañoo bëgg yu mel nii bu ametee del ko autosaisir, del ci ubbi ay information judiciaire.
Waay.
Parce que problème mu 20 milliards ak juróom-ñeent yi, au delà de diffamation bu am ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, mais dañoo bëgg ñun Sénégalais ñu leeralal ñu.
Ñu leer ko man ko. Xam
Dañu bëgg aussi ñu leeralal ñu, Abdoulaye. Suñu fonds force Covid 19 bii nga xam ne ni docteur Abdoulaye Bousso am na lu mu ci bind ci benn livre, wax na ne ay pyjama moom le ministère de la santé daal di commandé ay pyjama ci wàllu santé.
Waaw. Rapport Cour des comptes. Waaw.
Mais c'est grave ça.
Yéeme na.
Mais c'est grave. Léegi nag xaalis boobu nga xam dañ ko jël daal di koy gunandaat ci Covid 19, mais xaalis boobu la ñu bëgg ñu leeralal ñu ko.
Waaw, loolu itamit war na tege ci taabal ji.
C'est que xam nga ci yooyu la ñuy xaar procureur. Ci yooyu la ñuy xaar suñu justice bi ñu ñuy gindil di leeral. Suñuy milliards yi nga xam ne ñu ngi ko jël teg ko ci ay loxol politiciens, ñu jël di ko puukare, ñu jël di ko salfañe, moom la ñuy xaar procureur autosaisir si ubbi ci ay information judiciaire.
Mangook.
Xoolal fond force Covid 19 ba ñu ne ubbi nañ ci ab enquête, ba tey fan la mujj?
Ba léegi kenn mënagul xam yëf yi fan la toll waay.
Est-ce que am nañu ci convaincre? Xamuñu. Mais nag problème de diffamation bi nga xam ne dafa soxla ab politicien, fu mu toll nii ñu ngi koy parax paraxee pour jéem a éliminer ab candidat.
Xam naa leneen balaa waxtu wi duñu xoj, bëggoon nañ ñu jógee ci wàllub yoon dem ci tali bi.
Xam nga Ablaye, ay
Juróomi bakkan yu faatu ci accident ak dogal yi fi nguur gi tegoon ci table ji gannaaw la xewoon ca 6 kilo ak la xewoon ca yoonu Ndar.
tuuti rek.
Tey mel na ni ba léegi la woon fa woon.
Yan décision lañ ci jëloon?
Bari na ne woto yi war nañ leen a appal waxtu bu ñuy daw, waaw, surcharge, porte bagage ak yenn ci xël yeeg yeneen ak yeneen.
Bu ñu daw yenn heures yi, porte bagage bu ñu def, est-ce que yooyu gars yi koy respecté?
Ba léegi daanaka ñëw a ngi wéy di desi xambin.
C'est ça le Sénégal.
Way.
Avec ça nag léegi naka lay dëgg di doxee?
Askan wi wéet ak seeni jafe-jafe.
Ah non non, dëkk bi naan lay doxee, Ablaye?
Way, way.
Parce que bu fekkente ne dañ am benn population boo xam ne nii dañu am ay chauffeurs yoo xam ne lu leen neex la ñuy def ci kaw tëli bi.
Bis bu daw ba saaraan.
Dañu am ay chauffeurs yoo xam ne nii neexul ba neexul waaye lu leen neex la ñuy def ci kaw tëli bi. Boo gisee ñuy imposer à ce que vraiment renouvellement parc automobile ñu koy def, lii moo tax.
Way.
Suñu chauffeurs yi, il faut que ñu xoolaat seen comportement. Su fekkee ne dañ dem ba finalement nag am nañu ay chauffeurs yoo xam ne nii amuñu sens de responsabilité, mais gouvernement bu Sénégal am responsabilité moom di leen teg ay daan.
Way, way, way.
Mais bu fekkente ne accident dafay am rek nga jékki-jékki yenn say mesures, mu dawal 3 fan, 4 fan nga teg ci suuf. Moo tax dama la ne Sénégal problème mu suivi la am.
Du am suivi, du am toppatoo.
Gis nga problème accident yi bu mu amee gars yi génne seen mesure, dama ne du mujj fenn. Fii la quelque temps nañ ko jël daal di koy taxañ sànni ci géej ga.
Fàtte nañ ko waay. Ñu ngi ko fàttali ko waat buy accident amaate waay.
Mooy lii, mooy lii, du mujj fenn, du mujj fenn Ablaye, du mujj fenn.
Xam naa li nga wax rek, solution bi mooy chauffeur si ñenn ci ñoom xoolaat seen comportement, seen dawalin ba itamit.
Non non Ablaye, Ablaye, gis nga sa njaboot ga nga yor, am na ci koo xam ni boo ko woowee waxtaan ak moom mu dégg, mais am na koo xam ni pour nga mun a dégg foofu nga ci fay ko.
Waaw, xam nga dóor.
Ci chauffeur si am na si ñoo xam ni boo leen informé, sensibiliser rek ñu comprendre, mais am na ci ay chauffeur yoo xam ne mattay la ñuy daw ci kaw tëli bi, lu leen neex la ñuy def, boo waxee ñu sànni la loxo, léeg-léeg sax ñu saaga la.
Yéeme yéeme na, yéeme na lool kay.
Seen comportement rek ngay sentir ne ñii duñu ay nit. Seen bët yaa ngi xonk cur, seen loxo yaa ngi ñuul kukk, ñuy taxaw ci volant sax di wuyu téléphone, des fois sax ñuy tox cigarette. Te li ci gën a métti, dañuy romb force de l'ordre bi, du leen wax dara. Léegi nag bu ñu demee ba toll foofu tey, il faut que ñu am benn état bu fort, état boo xam ne dafay jël yatam di duma. Mais bu fekkente ne état boo xam ne nii waxtu wu jëlee décision rek, c'est parce que mbir dafa ne këtt ni jonn, bu ñu demee quelque temps mu jël di waat ci ginnaaw, amul sens.
Jërëjëf Seydina.
Moo tax dama ne la accident yi Mënuñu muur sa ko waane bu du fi dañ. Parce que chauffeurs yi amuñu responsabilité, te gouvernement bi aussi bi fi nekk aussi, chauffeurs yi fi nekk amuñu sens de responsabilité ci la nga xam moom la ñu am. Mais gouvernement bi fi nekk aussi nangu te jël ay responsabilités pour fexe ba accident yi dañ fi.
Kon askan wi seen bakkan ngi seen bakkan ngi ci xottu gerte askan wi ñoom.
Ndax lan? Ndax lan? Ngir faluwaat amul sens.
Ah, yéeme na, Seydina Omar Ba. Xam naa ne Aha, ci tënk waaye.
Mais fi ñuy jeexalee rek. Fi ñuy jeexalee, kilifa diine yi nañu génn wax ak nguur gi fi ne, xamal leen ne nguur Yàlla moom moo koy joxe. Nguur Yàlla moo koy joxe, te Yàlla noppi na. Ki war a doon ëllëg président de la République, kenn xamu ko.
Kenn.
Mën na bañ, mën na doon bañ a doon Ousmane Sonko. Mën na bañ a doon Macky Sall. Mën na doon keneen, mën na bañ doon keneen ak keneen. Ki war a doon président, Macky Sall xam na président, Yàlla xam na ko ba noppi. Léegi li ñuy ñaan mooy que kenn ku ci ne, ñoom seen jëm bopp, pour seen privilège, pour seen gan gu naay, comme ni koy gars yi di waxee, buñ ci sukkandiku pour jéem a taal suñu réew mi. Parce que xel mënta nangu nga éliminer ab adversaire politique ba noppi yow nga ne da ngay présenté wu. Loolu bu amee rek, Sénégal mën naa embrasé wu. Foofu nag la ñuy xaar ci kilifa diine ñu dox ci ay jéego.
Jërëjëf.
Parce que ñun Sénégalais yi dañoo sonn, man taluma ay xuloo.
Waaw, réew mi jàmm ci
Sama naataango Pape Ndiaye, un mois ngi nii mu nga ca kaso ba. Man taluma ko mu yóbbu kaso.
Ma nga ca kaso Waay waay, te réew mi nag Réew mi nag Jàmm ca gën.
Ëmma Gueye talu ko. Yow taloo ko. Ñu jàmm la ñu tal.
Waaw, jàmm ca gën.
Suñu naataango Pape Ndiaye ngi nii deful waxul.
Waaw, Pape Ndiaye Ba léegi, ba Ba léegi.
Ñu ngi ko jël tëj ko ci kaso bi. Weeru koor gi dem na ba jeex, ay mbokkam gisuñu ko, ay njabootam gisuñu ko. Ndax lan?
Munagul am afiya.
Ndax politique. Yooyu lañ fi bëgg mu jóge fi.
Jërëjëf Seydina.
Te loolu nag dañ ciy xaar kilifa diine yi.
Am na ci solo.
Dañ ci dugal seen yoxo.
Am na ci solo, xam naa
Buñ ci dugalee seen yoxo rek, ci barke weer wi rek, Yàlla mën naa def jàmm am ci réew mi.
Man ko am na solo, Seydina Omar Ba, ñu ngi lay jaajëfal. Waxtu yi xoj nañu, xam naa ma bàyyi la nga tàggatoo ak auditeur Walf FM.
Waaw, bu ñu ci waxee lu juum rek, lu xaw a dëng rek, ñu jégal ñu te xam ne ku wax rek mooy juum.
Waaw. Waaw. Bu ñu fakka solo ci kàddu.
C'est ça, ne ñuy jégal.
Ñu gàgganti ñu ci seen njort bu rafet.
C'est ça, parce que kuy wax mooy accidenté. Sant di gërëm baax a baax Ëmma Gueye mi fare woon ci xarale gi, jël kàddu gi delewaat ko Bisu Thiam daaw su ko defee mu ñu des émission bi di Douceur Matinale.